Ah, dafa mel ni jël amul. Su jël amul, avertissement war na am. Bu jël amul, avertissement pour sortie war na am, je pense boog, su ma juumul. Waaw. Arbitre bi lu mu wax? Dem na diisoo ak ki nga xam ne mooy assistant bi, ñëwaat na, lu mu wax? C'est bon. Modou Jam Terry, waaw, Modou Jam Terry mu ngi noonu, mu ngi noonu. Modou Jam Terry, premier combat moom ak Robert Ndiaye. Modou Jam Terry, Robert Ndiaye bu Muur. Combat mbin njool ba ñu ngi ñu nga mi-temps ma ñu leen une minute de pause. Modou Jam Terry ak Robert Ndiaye bu Mbuur, mu ngi noonu. Modou Jam Terry ak Robert Ndiaye bu Mbuur. Da koy jël, Modou Jam Terry da koy daan. Modou Jam Terry, Robert Ndiaye, ah, lu xew? Waaw, da koy daan. Modou Jam Terry, Robert Ndiaye. Lu arbitre bi di wax? Lu arbitre bi di wax, mbokk yi? Modou Jam Terry, Robert Ndiaye. Modou Jam Terry, Robert Ndiaye. Dafa mel ni Modou Jam Terry lañ jox ndam effectivement. Modou Jam Terry am na ndam, mbokk yi, daan na combat huitième de finale am, war a jàll fi nga xam ne mooy quart de finale, mbokk yi. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, mbokk yi. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mbin Njool, Jamme Ndak, mbokk yi. Mbin Njool, Jamme Ndak. Gannaaw bi ñu demee mi-temps de pause une minute, war a bëre waat yeneen 5 minutes. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, mbokk yi. Mu ngi noonu, mbokk yi. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mbin Njool, Jamme Ndak, mbokk yi. Mbin Njool ak ngemb vert, Jamme Ndak ngemb bu ñuul. Mu ngi noonu. Combat bu métti métti métti, mbokk yi. Combat bu métti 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 métti, mbokk yi. Combat bu métti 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 métti, mbokk yi. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mbin Njool, Jamme Ndak. Mu ngi noonu, wéyale, jël tànk ba, luy xew? Mu ngi noonu, Jamme Ndak, Mbin Njool. Jamme Ndak, Mbin Njool. Jamme Ndak, Mbin Njool, mbokk yi. Jamme Ndak, Mbin Njool, mbokk yi. Jamme Ndak, Mbin Njool, mbokk yi. Jamme Ndak, Mbin Njool, mi-temps la beneen combat ba. Waaw, waaye Jamme Ndak, Mbin Njool ñu ngi seen deuxième mi-temps, mbokk yi. Pause bi jeex na, pause une minute bi jeex na. Dama yaakaar ne bu jeexee te jël amul, Est-ce que Mbine Ndiol duñ ko éliminer? J'ai l'impression que moom moo ëppale ay avertissement. Il me semble qu'il a plus d'avertissement, qu'il a écopé de plus d'avertissement que son adversaire. Alors, si le combat se termine sans qu'il y ait une victoire nette et sans bavure, cela voudrait dire que normalement c'est Diamé Ndak qui devrait passer. Lui qui a moins d'avertissement. Lui qui a moins d'avertissement que son adversaire. On n'en est pas encore là. On est toujours à l'épreuve de force. Une épreuve de force. Un ngemb qui se dénoue. Le ngemb de Mbine Ndiol qui se dénoue. Mu ngoog. Mais il continue quand même son combat. Il continue quand même à opposer, n'est-ce pas, un niet catégorique à Diamé Ndak. C'est cela le sport, c'est cela le combat, c'est cela la lutte. Ñafe rek ba dee, mbokk yi. Ah, hop, lu xew? Ay, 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 mboot ma yeggul, mboot ma yeggul, mboot ma yeggul, mboot ma yeggul. Luy xew? Waaw waaw, Diamé Ndak, ngemb laa ngay tas, ngembal Moussa Ndiol ba ngay tas. Attention, ngembal Moussa Ndiol ba ngay tas te waru la tas. Ngemb laa ngay bëgg a tas te waru la tas. Il faut ngeen di takk bu seen ngemb bu baax, mbokk yi, mbokk yi mbër yi. Waaw, Diamé Ndak moom fi mu jàpp bugg ko ba. Dafa mel ni ñu ngi bëgg a sonn, mbokk yi. Dafa mel ni ñu ngi bëgg a sonn. Diamé Ndak, Mbine Ndiol, ñu ngi bëgg a sonn. Ñu ngi bëgg a sonn, mbokk yi. Ñu ngi bëgg a sonn. Ngemb yaa ngay tas. Moytul, moytul. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu, mbokk yi. Lu xew? Waaw, dafa mel ni voilà, Mbine Ndiol moom la ñu éliminé. Diamé Ndak mooy continuer. Mbine Ndiol moom moo ëppale avertissement, effectivement. Voilà, kon nag Mbine Ndiol, Diamé Ndak ak Modou Diam Terry ak Khalifa Sall, mbokk yi. Voilà, kon mu ngi noonu, mbokk yi, mu ngi noonu. Dafa mel ni combat yaa ngi dem. Léegi ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy les quarts de finale.